سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
وخفي الأسرار يعلم ما تحمل كل أنثى وما تخيل الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الليل والنهار. ابن آدم إلى كم تتحمل الذنوب والأوسار وإلى كم تعصي مولاك وهو مسبل عليك الأستار وإلى كم تتجاهر بالمعاصي ولم تخش عذاب النار. أما تستحي من الله الواحد الجبار؟ أما تبكي على نفسك بدموع الإزار؟ فانتبه قبل أن ينادي المنادي برحيل. أما تبت إلى الله من الخال والخيل؟ فافعل الخير بالجميل ولا تنسى الحساب على الكثير والخليل بين يدي الله الواحد القهار. فكأن بك وقد نزعت منك الروح وصارت أقاربك تبكي عليك وتنوح واللهد قبرك لانتظارك مفتوح لا تستطيع الهرب منه ولا الفرار وياتيك فيه ملكان لأجل سؤال عن ربك ونبيك الفضل بالكمال. فإن كنت سعيدا بلغت الآمال وإن كنت شقيا صرت في أسوأ حال تحت مشيئة ذي الجلال إما إلى الجنة وإما إلى النار. وفي الحديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم ولولا أنها أطفئت بالماء مرتين ما انتفعتم بها أو كما قال. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu fàttalante tuuti rek ci sunu digganteeg sunu borom, ndax léegi dana wax ci arab bi ne yow doomu aadama bi, fan ngay jëm ak bakkaar yi nga nekkee? Lu tax ngay nuur ci ak mooy rek foo toll, doo rus sax sa borom mi nga xam ne moo la bind? Lu tax doo toog ba mu yàgg nga fàttaliku sax ay ñaawteef yoo def, nga jooy ngir tuubal sa borom? Yeewul, ndax léegi tey ki nga xam ne mooy woote dina woote, te balaa boobu nag ak tuub war naa am ci ay wax ak ay jëf. Nañ fexe def lu baax ndax ñu am ci yu rafet yi, te bañ a fàtte xisaab ci lu bari ak lu néew ci bàkkaar yi nekk ci kanam diggal ci kanam sunu borom ñi nga xam ne moo not ñépp. Te léeg-léeg kat mu mel ne dangay nekk ci barab boo xam ne ñi ngi waaj a rocci ruux gi, wala suñ ko roccee ba noppi say jege ñaale di nekk foofa di jooy ak yuuxu, te bàmmeel bi moom mi ngi nii jege, ñu ubbi ko fas yéene la caa dugal. Amul daw, amul rëcc. Te buñ fa demee ñaari malaka ña nga fa di laaj sa diggante ak sa borom nit ki.
Ndax doon nga def lu baax wala leneen. Bu fekkee ne lu baax la moo ëpp, kon lañ doon wut am nañ ko. Bu dee leneen la it, moom doy na war. Ala kulli xaal, ca diggante sa borom ngay nekk rek. Benn mu yóbbu fi ci ndeyjoor bi wala mu yóbbu ca càmmoñ ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag nun taalibe yi ñoom Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, waaye biñ ko yaakaaree ba noppi nag nañuy jëf lim ñu digal, dinañ ko dimbali moom. Ndax la mag ña daan wax am na àjjanay gàccee moom dara jaru ko. Lii nag fàttali la rek bu ñuy def ngir bëgg ñëpp ju góorgóorluwaat, ndax fan yi coow yi dafa bari ci yëpp rek. Topp àdduna bi di wax rek, politique yu kenn xamul, nangam nangam, yooyu dafa amul solo. Li am solo mooy nit ku nekk na nga xool sa digganteeg sa borom te nga jaamu Yàlla, góorgóorlu. Ku ci ne boo lijjantee sa bopp, yaakaar naa di nga lijjantiku, ndax yoon yaa ngi fi yuñ mën a jaar ba mën a jëm fenn fu baax fa. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye wax ji dafa bari, débat yi dafa bari Sénégal lool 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 lool. Topp télé yi, rajo yi, wax rek foo toll. Temps bañ ci yàq sax, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a def leneen, liggéey ko wala ñu seet nuñ def. Bu dul dara sax, boo nga nekk sa kër boog def la nga war a def. Ndax la sëriñ bi waxoon, Maam Mor Jaara moo ci nekk. Mas nañu toog waxtaan, mu ne ko gëj nañoo gisee. Sëriñ bi ne ko ah, gise ñàkk gise gi de amul solo, ndax xam naa ne bu ñu nekkoon man ak yow toog nii ci benn barab nii sax, di ku ci nekk boo nekkee ci la la war, duñ am sax jotug di wax. Kon loolu nañ ko jàngat bu baax a baax a baax te góorgóorlu moytu débat yi, wax yu bari yi, ndax loolu day tàddal nit rek. Rajo yi nit ñi def ngir seen bopp la, ñoom seen njëriñul bopp la, amuñ ci soxla. Nañ seet li nga xam moo ñu amal njëriñ ñu nekk ci, loolu moo ëpp solo. Kon ñu tuubaat bu baax ci wax jeeg yëf yi rek, waaye dañuy fàttalante rek, ñaan suñu borom mu defal nu tawfeex bu baax.